La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ñu yëkkati fi ay bayit yoo xam ne bis bi day yaayoo bis bi ci jàmbaar jooju di Cheikh Ibrahima Fall. Alhamdulilah, nu àndandoo di sant buur bi rabbana, julli ci Mustafa alayhi sala, gërëm Serigne Touba ca kaw ngir Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall, bilaay nun Fall nun naw nañ la. Lamp bi leer na dootul fay Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waa kay, jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu ngi ci màggaluk maam Cheikh Ibrahima Fall, bis bi nga xam ne suñu jàmbaar ja Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan moo ko indi fii ci diwaanu Touba Mbacké. Tey nag bis bu doy waar moo ci am, muy wàccub liggéeyu Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moo doonoon xalifa maam Modou Moustapha Fall, di ko ñaanal suñu borom yokkay leeram bu baax rek, yaata xéwalam. Ñu toog ak Sëriñ Talla Ablaye moom sëñ Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaay Mouridina. Tey dafa ma ne magam moo wàcc ab liggéey, ñuy fasaaleel bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne guddi gi la jote woon ngërëm ci Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul ca Daaru Salaam. Kon ñaari bis yooyu la ñu fas yéenee boole tey, muy ak màggal ak ñaan, di ñaan rek lépp luñ fi ñaan Yàlla suñu borom nang ko. Témoignage Sëriñ Talla Ablaye mi muy def ci sëriñ, ci magam, xaritam, wóolëreem, léppam, moom ñu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall. Kii sëñ Ablaye Fall Ndar meññ ko, kii Maam Modou Moustapha Fall meññ ko. Kon nag dañ koy jox rek mu témoigner ci nga xam mooy magam, mooy xaritam mi nga xam mooy moo wàcc. Baye Talla, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mor Talla Fall moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar nee na mu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Nee na ci bis bii nga xam ne maam Cheikh Fall ci la am ngërëmul Sëriñ Touba. Nee na muy 17 fan ci weeru gàmm. Nee na Yàlla dogal na njabootug Cheikh Ibra Fall di ko def. Waaye nag ku ci am sens. Waaye nag ki ci am sens mooy sëñ Bassirou Fall moom sëñ Mbacke Fall moom Cheikh Ibra. Nee na ndax bis bii moo ko tàmbali ci jamono Serigne Saliou, doon ko woote ca Tiwaawoon. Nee na bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Baara Fallilu doon na xalifa, njëkk ko doon ci sët yi, ci ndigalam lañ jële bis bi Tiwaawoon, indi ko ci pàkk yi nga xam ne mooy Baye Fall gi, te sëñ Abdou Lahad joxoon ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Nee na fii ngeen ko fekk tey nag mooy kër Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar. Nee na ren nag daa dajeek bis boo xam ne nii mën nañ koo tuddee bànneex, waaye naqar da cee am. Nee na seen mag yu baax ju ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom sëñ Modou Moustapha Fall. Nee na nga xam ne sëñ Cheikh Fall bàyyi góor moom la tuddee sëñ Cheikh Roqe mii ko fi nekkal tey. Nee na Yàlla dogal nag mu wàcc ci ab liggéey. Biñ ko dencee ci fajar ba noppi, sëñ Cheikh Abdou Latif dane lépp luñ koy defal nañ ko ko defal tey ci bis bii, te nañ ko defee ca Baye Fall ga. Nee na moo tax tey ñu ñaanal fii sëriñ bi. Nee na moom nag bi mu noppee gis baayam, sëñ Cheikh Baye góor la àndal ba noppi koo gis, mu ànd ak sëñ Modou Fallilou Fall muy sëñ Modou Aminta. Bi mu ko noppee gis nag, mu ànd ak sëñ Cheikh Jëmb. Bi sëñ Cheikh Jëmb wàcc, Mu doon xalifab sëñ Modou Moustapha Fall.
Nag ñu ngi ñaan suñu borom jotali yokk leeram.
Nee na kon ñu ngi ñaan suñu borom yokki leeram.
Te suñu borom taas ñu ci
Te suñu borom taas ñu ci barkeem. Sëriñ bi nag fii ngeen ko fekk mooy kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Yàlla dafa dogal moom miit mu nekk jëmm ju baax, ndax moom it noonu mu lime ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ci ay topp ay kilifaam, loolee moo newaat ci sëriñ bii di sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ndax moom it kenn la mos a topp ba fi waajurum nekkee muy sëñ Modou Abdoulaye Fall. Waajuram boole ko sëñ Modou Abdoulaye Fall, mu ànd ak sëñ Modou Abdoulaye Fall ba sëñ Modou Abdoulaye Fall gërëm ko biir ak biti, ñëpp xam ko ba ñibbi àjjana. Ba sëñ Modou Abdoulaye ñibbee àjjana it newul fenn di tendeefal, dafa daal di jubali ci sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Seera Fall. Ba sëñ Cheikh Jëmb demee it mu nekk ak sëñ Amdi Modou Mbende mi fi nekkal tey maam Seera Fall. Sëñ Talla Fall mos sa génn kër maamam muy kër maam Cheikh Ibra Fall. Loolu nag mooy suuxat te mooy ndam. Kër gii ngeen gis nag ni mu mel ba ñëpp man fee ne tey, Yàlla ak jëmmam ji moo ko fi def. Kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar la. Bi Yàlla dogalee mu nekk xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ci la ko sun borom baaxee ba mu génne kër gi def ko ba mu mel nii mu mel, ba njaboot gépp man fee daje di màggal maam Seera Fall. Ndax bu ba mu daan màggal maam Seera Fall booba am na këram gu nekk nee ca ginnaaw, foofu la ko daan defee. Waaye bi mu demee bay sëñ Abdoulaye kër gi feeñ, ci la ko daan defar ba mu méngoog jamono, taalibe yëpp mën fee daje di sant sëñ Tuubaa, di sant maam Seera Fall. Bis bii nag bisum ngërëm la. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom ngeen wax borom tawfeex la, ndax ni mu doone borom tawfeex mooy bis bii ñu gërëmee maamam, moom jaayante na ceeg Yàlla ba nu gërëm ko ci, ndax dem na ci àjjana. Kon loolu gërëm mënta weesu gërëm, te ki ko gërëm muy sëñ Amdi Modou Mbenda mi mooy maam Serigne Fall Lamp. Ki ko te ki nga xam ni moo seede ngërëm li mooy sëriñ Mountakha moom sëñ Bassirou. Te xam sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng yëkkati na addiyee ba tey dem ci sëñ Mountakha, xam na ko bu wér, xam na tamit fi lim liggéeyal sëñ Modou Sa Fall. Kër sëñ Modou Sa Fall gii ci Baye Fall gi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ko liggéey ba mu àgg, ñëw dëkk fi nekkal fi sëñ Modou Sa Fall. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne liggéey na ko ci yoonu kër Cheikh Fall. Kon loola ñu ngi koy ñaanal sëñ Mortala mii mu yàgg fi lool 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 lool, ba naal yi mu naalal waajuram bi sëñ Ablaye Fall Ndar mu man koo def te ànd ko nun, ànd ko mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp, ba lépp loo xam ne naal na ko rek suñu borom defal ñu ci tawféex ak xéewal. Kon sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen bu baax, Yàlla nañ ko teewe at yu baree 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 bare ci barke maam Serap Fall. Ni mu fi nekk sëñ Ablaye Fall Ndar nag Yàlla na yàgg lool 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 lool, ñëpp a ngi ko koy ñaanal. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax. Soxna Awa, ñu ngi sant bu baax.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.